Nen xawma ma dem xawma fan ci ban site pour dem luk ko, pour dem xool ko.
Naby Vision.
Non, man jeeg munuma dem di topp des traces des mensonges, di naan damay dem uti sama taat. Man sama taat réeruma, mi ngi nii ma yor ko uuf ko.
Dëgg bi waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Seetaan réer na la. Oh, patriote yi am nañ la gratuit. Oh oh, ca bodi ba noir bal pooj yi rew yi. Ah, mais ay nga nag, yaa mën, yaa ëpp doole barke Rasulullah. Patriote yi ma ne am nañ la laa wax. Oh, boobu as, oh, boobu mast. Oh, ku gisagul vidéo bi waaye meer yaa mën nag, rëy na de. Lëf lu waaw li.
Tey laa waaru nag. Non, Sénégal neex na. Sénégalais yéen ñi xamul Fatoumata Dansokho mi ngi neex. Yow Fatoumata Dansokho, kon yow bi ngay défendre Seydina Ousmane Sonko, poste nga doon carte. Yow Fatoumata Dansokho, yow liir nga sa jikko. Yow ban poste nga war a am biir Pastef di yàq deru Pastef? Foofu ay femmes de valeur ñoo fa nekk.
Naby Vision.
Ñu jël ces mérito teg leen fa. Mais yow ku lay dugal Pastef nga yàq deru Pastef, yow liir nga sa jikko. Ak yow ban poste nga war a am foofu? Yow foofu ban poste nga fa mérito? Yow foofu mérito woo fa tus. Yow bi ngay défendre Seydina Ousmane Sonko, ñun ñëpp dañ foogoon que ni da nga ko bëgg, moo tax nga xëy défendre comme ñun niñ ko bëggee. Ndekete yoo poste nga doon carte. Yow leen nga sa jikko, ngay peret peret ne mel ni piis bu bees ba ñuy teppi, mel ni boucher bu resam réer, nga mel ni per yu ñuy peese. Jëlal ay micro nga takk ko sa nopp yi du yuuxu ba xam te xas Seydina Ousmane Sonko sax, parce que amoo fa poste. Ndeysaan, yow xamoo sa bopp. Yow xalaat nga poste yow biir Pastef, yow war a yàq deru Pastef. Ñu naan Fatoumata Dansokho mi ngi biir Pastef. Yow luñ la fa war a def? Man li ma jaaxal mooy tu ma bëgg la koo laaj moo yow ban poste nga war a am foofu? Yow foofu lan nga fa mérito? Foofu ay femmes de valeur ñoo fa nekk, ñu am fulla, am classe, ñëpp respecté leen. Yow demal nga toogi foofu, amoo fa place, nga noppali ko tari sóoratul muñ. Demal nga toogi. Yow xam nga sa bopp. Yow war ngaa dugg xalaat yow pour dugg Pastef. Yow bi ngay défendre Seydina Ousmane Sonko, waroon nga xalaat poste foofu. Yow kenn dina la jël la dugal bi Pastef te yàq deru Pastef. Yow mu ñàkk classe, ñàkk personnalité, ñàkk dignité. Yow demal nga toogi. Yow poste jar na lii. Tax na nga bëgg a wàcce, nga gën a wàcce, amoon sax personnalité ga, mais gën a wàccee la nga amoon kës néew.
Naby Vision.
Di prét prét, di prét prét, nekk ci réseaux sociaux yi. Yow mayal nit ñi jàmm, mayal nit ñi jàmm, nga am toq classe. Yaa ngi doon si mag, ñàkk nga fayda, ñàkk classe. Foofu sa moroom newu fa, say dooma fa nekk.
Salaam gars yi, ah Libaas TV, Libaas bu Ousmane Sonko yëmbal ci la bokk. Ah gars yi, ndaw si ñu taf nii moom la Yàlla dogal ñu wane ko muy saaga président Ousmane Sonko, sunu kilifa. Ñun dañoo bëgg Ousmane, sunu kilifa la. Ginnaaw ba moom nag am na reewoon rek taxaw publiquement, ñëpp di dégg, mu tifaal ay saaga di ko traité comme dëmm. Ñu mën ko fay suñu bopp, mais duñ ko def. Mais dañuy wax justice na def liggéeyam ci ndaw si, soit na génn jéggalu ba ñëpp dégg ko, mu wax fan la teg xamadeem gi bay saaga président Ousmane Sonko. Parce que nag lii defar réew mi dafa bokk ci ku wàcc yoon ñu teg la ci yoon. Su ko defee kenn du fajal sa bopp. Mais su fekkee nit dafay wàcc yoon ñu bàyyi ko comme nii mu jàll, ëllëg nit dina fi jéem a fajal boppam, te su boobaa dina fi indi jéye. Comme bëgguñu àgg foofu te duñ fa àgg, kii ak nervi yi ñoo yem rek. Kii na yoon def liggéeyam, mu wax lu tax mu di ko saaga ak fan la ko teg, soit na génne.
Naby Vision.
Yow la ñuy waxal, génneel wax lu tax nga saako, sinon ñu nag yow ci réseaux sociaux bi du yoon. Bi may wax ci ndaw si, dégg naa ci ay wax ñu ne nee na ay mbokk man koy woo fu nekk naankaan li nga def du yoon. Ginnaaw yow nekkam say mbokk ngay sóoraale, ñu ngi lay woo fu nekk, waaye ki nga doon saaga amati mbokk. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne moom mooy Sénégal, bu ñuy wax Sénégal nga xam ne baayam Ziguinchor, yaayam Khombole, am paal, am Yoof, am fépp te wërmbal këpp Sénégal, nga di ko saaga ba nga koy saaga amati mbokk. Ousmane Sonko amul njaboot, Ousmane Sonko amul ay soxna, Ousmane Sonko amul ay waajur, am ay kilifa, Ousmane Sonko am ay soppe yu ko bëgg à commencement man nga xam ne lu mu laaj pour Ousmane Sonko am ndam man dama koy def. Ba nga koy saaga sóoraale woo loolu yëpp. Léegi yow say mbokk ñu ngi lay woo fu nekk, Ousmane Sonko ay mbokkam woowulu ko, xëy na moom amuti mbokk. Moom Ousmane Sonko daal ngeen def seen maanaam daal golo gu jug rek na Sonko quoi. Boo bëgg tur comme tur nga bëgg nag di nga am tur ba doyal. Da xoola yow bul xam lan ak lan lan moo lay fekk ci li nga def nii nag.
Sonko tey lu mu xam ak lu mu mën baat la. Sonko jaam la li.
Ndey ñoo ko diggante suñu bopp, ñu ragaluñ loolu. Parce que Sonko dëmm la, ñu bëgg la def ba ma ragaluñ. Cottu ndey ñoo ko diggante suñu bopp.
Salaamaaleykum gars yi, bala maa wax dara, démb su guddi bi ma defee vidéo bi ci femme bi, dañ ko partagé lien bi, mu message ma ni ma sawaa, ma ni ko sawaa, ñuy waxtaan ba mu jox ma numéro am, ñu déggante.
Naby Vision.
Mu wax ma ay wax ba ma xawoon fee nekk di yërëmtalu yërëmtalu, ndeysaan, di zie ay film naan ay dañuy jéggaleeg di wax. Xam naa bi ma koy wax, man dama yaakaar ni kii def maa liggéeyoon. Yaa ngi dégg? Léegi nag ximiliku naa parce que affaire bi patriote nee na ñoom baalewuñ. Léegi nag am na kilifa gu mag gu ma woo ni ma plainte bi plainte collective lay doon. Plainte collective nag boo ko déggee day nekk benn mouvement wala benn lu nekk ci parti bi. Yaa ngi dégg? Ñoo xamante ne si ni mën na ni waa JPS par exemple quoi, comme ni amee JPS, am waa lii, am waa lii, ñenn ci mouvement yi ñooy jël plainte bi ci seen tur, ñu déposé ko, yóbbul ko procureur de la République. Léegi procureur de la République bu ñu ko yóbbulee plainte bi nag, léegi nag moom mooy xool dossier yi, xool nu ñuy càmbaree seen i mbir ñoom ñi saaga sunu leader. Ndax nee naan ma jarul du ma ko yóbbu cybercriminalité, mais directement ci procureur lañ koy yóbbu, ndaxte moo ko mën a xoolaat, càmbar ko, xool nu ñuy def ak ñii ba teg leen ci yoon. Léegi nag plainte collective bi, may ñaan patriote yi rek, maanaam débranché woon naa waaye branché waat naa fi mu toll nii, parce que nag ay saaga kenn du ko muñaale. Ndaxte nag bu dëgg neexee patriote am na ko ma woo dem ci ku ci mel ne Ambroise, grand Ambroise, wax ma wax ju am solo ni ma genre gel yi ngay gis nii jamono Macky Sall ñu daan boo xeex daan am boo ñooy boole booy yi manifester. Kon nag bu lu mel ni amee ci am réew duñ ko jégal kenn. Man leen nag man lu patriote di wax. Moo Xale bu jigéen bii ma doon jéem a ñaanal njekk, man dama siy jégal sax patriote yi, xamul tax.
Waaw, ñaf. Waaw, ñaf.
Xale bu jigéen bi du ko di ñaanal njekk.
Naby Vision.
Parce que man après dama dem ba xam ni lii bu jàllee après keneen da koy defaat, day saaga Ousmane Sonko.
Leer na nañ.
Man vidéo bi ma def di ko ñaanal njekk sax, maa ngi koy tëj léegi wala ma suivre vidéo boobu pour muy leer.
Waaw.
Parce que ñii après dama amaat ay information yu bëree baree baree bare si ñoom. Léegi nag plainte bi, wax naa leen ni leen plainte collective lay doon. Nee nañ ñu plainte bi procureur lañ ko mën a jébbal. Mais kenn mënu ko yóbbu cybercriminalité, mais procureur lañ koy jébbal. Mais plainte bi dañ nañu faaw comme par exemple waa parti bi ñun ci suñu bopp, ñu def plainte bi, déposé ko, yóbbu ko procureur de la République. Ndax ñoom ñaar dañoo saaga kilifa.
Premier ministre.
Ousmane Sonko.
Wallaay.
La ñu saaga. Ndax kan Barthélémy Dias.
Dias.
Man nag bu ma demee ci guddi ba toogaat ba xool loolu, laa ne affaire yi amul ay sentiment, amul yërëmaate. Ay man démb dafa mel ne booy def maa liggéey. Man dama fi gis def ay vidéo naan ay maa ngi koy jéggalu ay baal ak sa bu ko kenn baal. Pour muy leer, bu ko kenn baal, man baalu ma ko.
Man maa ngi ñii place am laa ñëw.
Waaw.
Ma ne ko ñaf, yow jàmbaar nga, patriote yi ñëpp gis nañ la ba muy métti. Kii waroo sax dugg ci camp mu ne non, man maa ngi tuub, dama kaa def ba pare rëcc affaire yi. Mu ne maa ngi tuub kullu patriote.
Non, dëggale ma la.
Jàmbaar rek.
Parce que xamul tax. Ñii genre femme yi nii, man dafa am Ambroise dafa ma woo dem ni ma genre ngay gis nii. Ba fi Macky Sall nekk di jàpp ndaw réew mi, leer na ma ne ñoo nekkoon di boole booy yi.
Ñoom la.
Parce que ay élément Barthélémy Dias la. Ma dugg naa après ma wax partage compte am. Ba pare ñu dëkk Colobane dañ ma wax ma ci moom lu bëree bëree bëri moom femme bii. Léegi nag plainte bi tey la lan lundi. Balaa jeudi war nañ ko déposer. Bala ñoo génn réew mi moom ak beneen femme bu ndëkkate bi. Xool leen vidéo bi ñu tax ak yéen.
Naby Vision.
Cottu ndey ñoo ko diggante suñu bopp, ñu ragaluñ loolu.